Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokki tëdd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew weeru koor, di ndokkeel mboolem ummal islamiya ci guddi démb bi nga xam ne mooy guddi Laylatul qadri, nga xam ne Yàlla mi ngi ci wàccee alquranul karim. Alquran wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 13 at njëkk gàddaay gi. Loolu nekkoon ci le 10 huitième mois ci atam 610. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ummal islamiya yëpp, rawatina xalifa généraux yi ci fii ci Sénégal ak képp kuy jullit, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekk ko ay ati ati at, ànd ak wér ak jàmm, yaa rabbal alamin. Mbokk yi, ba léegi ci xew-xewi weeru koor, ci 27 fan ci weeru koor ci atam 658, ci la ki nga xam ne moo di Sayfuddin Xutrus duggoon fi nga xam ne moo di Damashq, gannaaw bi mu amee ndam ci kaw noon yi nga xam ne ñoo ñëwoon dal ci kaw jullit ñi ci fa nga xam ne moo di Damashq, ci bataille bi nga xam ne moom la ñuy wax bataille Ayni Jaalut. Mbokk yi, ba léegi ci 27 fan ci weeru koor ci atam 65, ci la Abdul Malik Ibnu Marwan jëloon xilaafa gi, xilaafal islamiya, mu wutu ki nga xam ne mooy waajuram, nga xam ne 10 weer rek la defoon ci xilaafa bi ak ay fan. Mbokk yi, ba léegi ci 27 fan ci weeru koor ci atam 1366, ci la Pakistan tàqaliku woon ak Inde, nekk réew boppam. Inde ak Pakistan benn réew la woon, waaye ci at bi, ci bés bi ci lañ tàqaliko woon. Ñi nga xam ne ñooy jullit ñi féetewoo dëkk bi nga xam ne moo di dëkk Pakistan. Ñu faloon nag Mohammed Aliou Janah muy premier président ci réewum Pakistan. Loolu xewoon ci 27 Ramadan 1366, tolloog 24 novembre ci 1946. 27 Ramadan 1383, toll woon nag le 12 mai 1964, ci le président bu Irak Abdussalam Arif dëppoo nag ki nga xam ne moo jiite Kurdi yi nekk ca réew ma di Moustapha Barzani. Loolu nag ngir taxawal xeex bi nga xam ne mu ngi doon am seen diggante ñoom ñaar, ndax ñi nga xam ne ñoo di Kurdi yi dañoo bëggoon jot seen indépendance, ndax ñoom dañoo jàpp ne dañoo war a am seen réew bopp. Loolu nag indoon xeex bu métti seen diggante ak waa Irak yi, waaye nag mujjanteel ba jox nañ leen li nga xam ne moo di autonomie ci càmmooy Irak ci le 12 mois de mai 1964. Ci le 27 Ramadan ci 1435, ci la benn avion Algérie boo xam ne ni mu ngi nekkoon numéro 5017 daanu woon ci désert bu Mali bi mu jógee ko Burkina Faso jëm fi nga xam ne moo di Algérie. Loolu xewoon ci le 4 novembre 2013. Passagers yu bëri jotoon nañ cee ñàkk seen bakkan. Ci le 27 Ramadan ci atam 1438, tolloog le 2 octobre 2006, ci la buur bi nga xam ne moo nekk ci Arabie Saoudite di Salman bin Abdul Aziz wàccee woon ku ñuy wax Mohammed Naif. Mohammed bin Naif fal nag doomam bi nga xam ne mooy Mohammed bin Salman, muy ki nga xam ne moo topp ci moom, te ba léegi loolu mooy wéy ci réewum Arabie Saoudi. Ba léegi Salman mooy buur ba, Mohammed topp ci moom. Kon ñu ànd ak yéen ci ñi nga xam ne ñoo gane àddina ci le 27 weeru koor. Bokk na ci Cheikh Mansour Ibrahim Niass, mi ngi gane àddina ci le 27 weeru koor ci atam 1373. Ñi génn àddina nag ci le 27 weeru koor bokk na ci Cheikh Ibrahim Ar-Riyahi di waa Tunis, bokk na ci kàngami tariqa tijaan yi, Ndax moom mi ngi jële woon tariqa Tijaani Cheikh Aliou Harazimi. Moom mi ngi génnoon àddina nag ci 27 Ramadan ci atam 1266, tolloog le 16 novembre 1849. Bokk na ci it ki nga xam ne mooy Ahmed Amin, di bindukati histoire, di borom xam-xam bu mag. Moom mi ngi génnoon àddina ci le 9 septembre 1953. Mbokk yi, ñaan rek ñaan bi nga xam ne lañ koy tëjee te mooy: allahumma arzuqni fihi fadla laylatil qadri wa sayyir umuri fihi min al usri ila al yusri waqbal maadiri wa xutta anni aldanba wal wizra ya raufan bi ibadihi alsalihin. Mbokk yi, ngeen àndoon ak seen mbokk Baye Thiam Design. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.